Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu santee borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, insha Allahu taala, te sellal ko, Yàlla mën na la cee defal ay tawféex. Waaye bala ñu cee ñëw, dañu leen di ñaan li nga xam ne baaxoo nañ di leen ko ñaan, te mooy képp ku mën a dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi bu ngeen man, ngeen yéene ko àddiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it, ñaan nañ la ci barke njol Màkka moomu nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mbokk yi, dañ leen di indil càngat gu garaaw lool, càngat goo xam ne kenn du ko sangoo ci weer wi, weer wi dellu si déwén te tiimoo say milliards. Càngat gi càngat gu doy waar la, secret bu yéeme la. Am na yenn boroom xam-xam yoo xam ne sax xëy na bu ñu ko déggee daañu ma mere lool, waaye it mooy profité ci rek di leen jéggulu te di leen wax ne yàq taxumaa jóg, waaye dama bëgg rek incha Allah lépp baax. Càngat gi ku ko sangoo laa wax, weer wi dellu si déwén te tiimoo say milliards, baye boo rek xam ne Yàlla nammul ci yow am-am, ndax képp ku ko sangoo am. Yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ci wàllu am-am, yow mi nga xam ne loo yaakaar mu tas, yow mi nga xam ne luñ la dig duñ la ko jox, yow mi nga xam ne loo lijjanti du sotti, fu ne dugg nga fa dara mënul dox, defal càngat gi insha Allahu taala, Yàlla mi xettali dina la xettali. Mbokk yi, li ngay bind mooy Fatiha ngay bind 99 fois, suratu Waqia 99 fois, Alam Nashara 99 fois, suratu Mulki 99 fois, Isaa Jaa Nasrullah 99 fois, suratu Fatxi 99 fois, suratu Kawsara 99 fois. Boo paree nga bind nasru minallahi wa fatxun xarib, nasru minallahi wa fatxun xarib ngay bind 99 fois. Soo paree nga bind zuyina li naasi 99 fois. Boo paree nga bind isaa samsu kubirat 99 fois. Mbokk yi, lii ngay bind nga def ko saafara teg nee, nga wut xobu rat, xobu rat 99 fois, 99 xobu rat, wut xobu new 99, xobu dugóor 99, waswasoor 99, xobu rëb-rëb 99, xobu sidéem 99, xobu looro 99. Yooyu nga wut nag, bu ci nekk da ngay wut ca xasma, ut ca reen ya. Xob yooyu ma leen tuddal: xobu rat, xobu new, xobu dugóor, xobu waswasoor, xobu looro, xobu rëb-rëb, xobu sidéem, bu ci nekk 99, nga ut ca xasma, ut ca reen ya.
Waaye fooy xob bu nekk, maanaam xob bu ne ci xob yooyu nga wut, danga ciy bind benn turu Yàlla nga ciy bind. Waaw, ba 99 nooyi daj, mooy allahu ba sabuur. Defe naa loolu leer na. Xob yooyu ngay jël ba pare, danga koy dugal ci gënn, nga tucc tuccal ko, maanaam xaw koo dëbb, danga koy dëbb ba mu def sungu, ba mu mokk daal, maanaam ba mu mokk, nga fas ko ci mbuus wala nga def ko ci sewo, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Doo ci defagum saafara bi de, danga koy gas ba mu xóot, nga suul ko 7 jours. Ca juróom ñaareelu fan ba nga dem sulli ko, jël saafara see nga xam ne moom nga bindoon ba defar kon saafara ba teg ko nee, nga jël yële def ci sew bi, jël saafara si sotti ci. Allahu akbar, mbokk yi, loolu danga koy sangoo juróom ñaari fan yu toppante, juróom ñaari fan yu toppante. Compliqué na nag, waaye jafewul, te ku Yàlla dimbale nga def ko. Kitaabu naa ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balaa weer wee dellusi nga tiim say milliards laa wax. Bu dee alal rek, di nga yéem say dëkkandoo, di nga yéem say mbokk, di nga yéem koñ ba nga dëkkal ci alal. Waaw, lii kenn du ko sangoo te amoo alal. Waaw, càngat la goo xam ne gaaw na lool ci maye alal laa wax. Te incha allahu taala, bu neexee rabbi samawaati wal ard, ku ko sangoo incha allah di nga xam ne Yàlla julli rek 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 la santaane, maanaam jaamu ko rek la santaane incha allah. Def nañ ko àddiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a def, defalal sa bopp. Ku mënta def, utal ku la defal. Cangat gi nag, Yàlla mën naa dogal ne dinañu ko defar, waaye nag waxuñ kenn dañ koy defar pour nga ñëw ñu jaay la ko, déedéet. Ku mën a def, defalal sa bopp. Ku mënul def, demal nga ut ku la defal. Waaye ñi nga xam ne nag mënuñoo def te amuñu ku leen defal, bu ñu jaaree ci WhatsApp bi ak bu ñu mën a bëgg, buñ ko waxee incha allahu taala daal daañu leen wax naka la ñuy def ba am ko. Waaye it du secret yu ñu joxe rek c'est forcément fii lañ la ko war a defalee, déedéet. Du forcément ñun ñoo la ko war a defal. Soo ko mënee defal sa bopp, defalal sa bopp. Soo ko mënta def, utal ku la defal. Na ko defee niñ ko waxee, Yàlla dana ca def barke ginnaaw ba nga defee ñetti peru salaatul faatixa yi, jox ko yonent bi àddiya. Loolu rek lañ ci soxla incha allah. Kon secret baa ngoog, ku bëgg alal rek secret baa ngoog, ku bëgg loo dugg mu sotti secret baa ngoog, ku bëgg loo lijjanti Yàlla defal la ci ndam secret baa ngoog incha allahu taala. Te li ci gën a yéeme mooy incha allah ak lépp looy xëccoo, lépp looy xëccoo laa wax, moo xam président la, moo xam ministre nga bëgg a nekk, moo xam député nga bëgg a nekk, moo xam chef de village nga bëgg a nekk, moo xam maire nga bëgg a nekk, moo xam directeur nga bëgg a nekk, ak lu mën a doon incha allahu taala boo ko sangoo Yàlla def la ko. Yàlla nag moo koy defee. Waaw, te ku ci gis njariñ, gis ci ndam, santal suñu borom te julli ci yonent bi, xam ne ñoom la, lii du suñuy wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.